جاءني سؤل من ربي بتكراري، لا سيما عند بير الخير جراري. حمدي لرب كريم خاد لي مننا في سر والجهر محبوبا لأبراري.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, su ngeen gisee jataay bu tedd bi, jataay boo xam ni Mbàkkeek Mbusoobe la, xam ngeen ni ñu jëm ci xew-xew bu mag, ci kër gu mag, ci jëmm ju mag, kii magi mag ñi, muy soxna Faati Ja bintu Cheikhul Khadim mi nga xam ne mooy taawub Serigne Touba. Bisam bu màgg boobu, tedd boobu, ci li ñu jublu, fas ko yéenee waajal, muy bisu cant ak ñaan ak fàttaliku wayjur, fàttaliku sëriñ, fàttaliku maam.
Bokki jullit yi ak bokki taalibe yi, maa ngi yëkkati ay kaddu yoo xam ni kaddu ndigal la, bàyyikoo ci Serigne Talla Mbacke mi nga xam ne ni moo fi nekkal soxna Faati Ja di xalifaam ak ay rakam. Ay rakam nag, bu ñu ko waxee, bu ñu ko commencé ci waa kër Serigne Bassirou ak kër Serigne Maam ak kër Serigne Modou, ñoom ñëpp ñu àndandoo. Léegi ñuy wax ci seen kàddu. Kàddu gi ñu ngi ko jëmate suñu bokk taalibe bi nga xam ni ñoo bokk kër gi. Nañ teel a jóg, teel a ñëw, jàpp ci liggéey bi, li ci war lépp ñu def ko ci biir ak ci biti. Bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn. Képp koo xam ne aju nga ci kër Soxna Faati, ñu ngi lay woo, na nga ñëw teel a xëy si, jàpp ci liggéey bi, la ci war nga def ko. Ndax képp koo xam ne mi ngi ciy jàpp wala mu di ci ñëw kat, ñun lay jàppale. Loolu moom na wër, ndax kër gu ne moom ñëpp moom Sëñ Tuubaa la, moom Sëñ Tuubaa lañu yaakaar, waaye nag kër gu ne dafa am ñu ko Sëñ Tuubaa farale ñun ne ca la. Kon nag ñun ñi nga xam ne kër Soxna Faati gi lañ am, moom lañ yaakaar ëllëg, lépp lu Sëñ Tuubaa di xéwale ci fii lañ ko yaakaaree. Kon nag war nañu fas yéene góorgóorlu, bañ a yaafus, bañ a sàggan.
Di yëkkati suñu kàddu ci ndigal loo xam ne jox nañ ñu ko ngir ñu woo képp koo xam ne danga sëtoo ci lu bokk ci sëriñ bi, moo xam nga bokk ci wàllu kilifa yi ba ci wàllu soxna yi. Ñu di leen woo ci bisub soxna Faty Dia bi nga xam ne ci la feeñe woon jamono, ñu di ko ci fàttaliku, di ko ñaanal, di ci woo mbooleem ku sëtoo ci lu bokk ci sëriñ bi rek ak képp ku sëtoo ci lu Sëriñ Tuubaa seexal. Ñu fas yéene amal ba ci bis ba incha allah waxtaan woo xam ne dana yitteel mboolem jullit ñëpp, rawatina murid yi, te mooy taxawaay boo xam ne jigéen am na ko ci almujtamaul murid yi. Ñu jël ci soxna Faty Dia incha allah comme na mu jaj comme na mu jaj sant yo incha allah. Bu ñu nee suba la bis ba, daañu amal genn guddi xasida goo xam ne danañ ko gàttanoo bis ba, waajale ko ngir jiit mu nekk ak njiital incha allah. Ñu fas yéene wàcce alquran, jàng ci ay xasida ci kuréel yi nga xam ne ñoom lañ koy seqal ci kàttanu Yàlla. Te sëriñ Abo mi daan ko taxawoo, ñu fas ko yéene ànd ak ñoom. Te it ñu war a am ay plateau, ay waxtaan yoo xam ne itam ndawi kër gi ñoo ko war a taxawu, ndawi kër gi ñoo ko war a taxawu, ñi ñuy woowee sëtaat yi.
Ñoo ngi nuyu bokk yëpp ci tuuru Serigne Talla Mbacké mi nga xam ne mooy xalifab Soxna Faati Ja moom Serigne Touba, ànd koog ay rakam ñi mu seqal kër gi, Serigne Alxaaji Mbacké mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Bachirou Mor, Serigne Ahmadou mi xalifab Serigne Baara, ak Serigne Abibu mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Modou Cheikh. Waaye ànd koog seen mbokk mi nga xam ne itam ku ne xam na taxawaayam ci bis bi, tàmbalee ci kilifa yi ba tey, muy Serigne Cheikh Guédé Mbacké. Moom buñ ko tuddee, tudd nañu mboolem lu aju ci soxna Jature, muy waa kër Serigne Abdou Dia Doyooli, kana ca bopp ba di Serigne Mame Balla Mbacké, waa kër Serigne Ibra Dia, Serigne Alxaaji Mbacké na ca bopp ba, ak waa kër Soxna Xarija, sëñ Alxaaji Fallu Buso. Kon ñooñu moom ñooy ñi nga xam ne seen waajur yi ñoo soxna Fat Ja ñoo bokk soxna Ja Ture. Kon bis bi seen bis la. Sëriñ Taala mi nga xam le ne kon gannaaw bu yees loo ndigal ci xalifa bu mag bi Sëriñ Muntaqa, mi ngi yëgal ak a fàttali bokk yépp bis bi nu baaxoo defal soxna Faati Ja fii ci këram gi ci Daarul Quddus, ci barab bi ñu tudde sàq ma. Am sàq nag, ku ne xam ne lu nit di dunde lañ fay denc. Kon tur woowu day wuyu barab bi, fa xazu kulli musamman min sumaahu sama. Kon ku ñëw ci bis bi, incha Allah, da nga fa fekk luy dundal yaram, fekk fa luy dundal roox ci barkeb soxna Faati. Kon sëñ Taala mi ngi koy fàttali bokk yépp, mi ngi koy fàttali njabootuk Maam Moor Jaara borom saam, nga xam ne moom kër gi ku ne xam ne niñ fi demee, tàmbalee ci xalifa ba di sëriñ Abdullahi ak ña mu seqal kër ga ñëpp. Waaye di ko fàttali njabootuk sëriñ Muhammadul Maamun moom Daaru Salaam, moom it ni mu demee ak soxna Faati ku ne xam na ko, kana ca bopp kër ga di sëriñ Abo Mbàkke. Di ko yëgal, di ko fàttali njabootu sëriñ Moodu Xari Mbàkke Pofdi, kana ca bopp di sëriñ Ahmadou Mbàkke, moom it ni mu demee ak soxna si ku ne xam na ko. Kon ñooñu ñooy bokk yi nga xam ne moom jàpp na ne moom ñoom ñoo yem ci bis bi. Waaye di ko yëgal njabootu sëriñ Touba gépp nag, tàmbalee ci sëriñ Moodu Moustapha ba ci soxna mooy Maymuna Laylatul Qadr, di ñoom ñi nga xam ne soxna Faati ñoom la bokkal sëriñ bi ak bokk yëpp. Waaye dana ca ràññee nag ku tudd sëriñ Taala, tudd ko sëriñ Saalixu, tudd sëriñ Saalixu ni seen diggante. Kon mboolem ñi mu seqal sëriñ Saalixu, tàmbale ci sëriñ Cheikh mata ca bopp ba, ñëpp mi ngi leen koy fàttali, rawatina nag dongay tër bi yi nga xam ne ñoo yëkkati xaside yi. Ñoom moom sëñ Taala mi ngi leen di beral ak woote. Di ko yëgal ak a fàttali bokki Mbàkke yëpp ak bokki Mbusoobe yëpp. Bokki Mbusoobe yi nag amaat nañ ci jeneen xaas ren, ndax dañoo am yéene darajaale ko, darajaale goo xam ne la muy tekki rek mooy feddili kóllëre. Yonent bi daf ne woon: inna min abarril barri birri an waslu an yasila rajulu wudda ahli abi. Nee na bokk na ci ëpp tuyaaba nit ki di jokk kóllëre kilifaam yi mu fi bàyyi. Kon loolu tax na ñu darajaale bis bi ren, tuddi ko soxna Faati Kanni Mbàkke moom Maam Mor Jaara, di taawam moom it. Suñ sëriñ bi boole woon kook soxna Faati Ja, daanaka lépp lépp ñu ànd ko ñoom ñaar ci ndigalul sëriñ bi. Kon kóllëre googu lañ fas yéene wéyal, njaboot gi xamandoo ko, ñaari njabooti kër yi xam ko, moo tax ren ñu darajaale ko bis bi. Sëñ Taala mi ngi woo kon seexi yoon wi yëpp, waa kër sëriñ Daaru Xasan Njaay. Sëñ Daaru Xasan, sëñ bi moo ko boole woon ak soxna si, waa këram ñëpp taxawaay bañ ca daa am la ko tàmbalee ci kilifa yi ba tey, sëñ Taala mi ngi feddali loolu lépp ca ñoom. Waa kër soxna Roqaya Mbay, soxna Daba Mbay, ku ne xamoon na digganteem ak soxna si, moom itam buñ ko tuddee tudd nañ njabootu maam Cheikh Mbay Louga gépp, ndax ab sëtam la. Ñoom itam seen alaaqa ak soxna si ñu bari xam nañ ko. Kon tàmbale ca xalifa ba kam mag ca njabootu soxna Daba Mbay di sëriñ Taala Fall, moom sëñ bi mi ngi koy fàttali ak njabootu maam Cheikh Mbay Kabir yëpp. Di ko yëgal njabootu Cheikh Ibra Sarr Njaañ, moom itam am na lu dox seen digganteeg soxna si, rawatina soxna Ja Touré, tàmbale ca xalifa ba di sëriñ Sidi Sarr. Njabootu sëriñ Mansour Diaw, moom itam mi ngi ko koy fàttali, tàmbale ca xalifa ba sëriñ Cheikh Diaw ak ñam ko seqal ñëpp. Di ko yëgal murit yëpp ak jullit yëpp. Waaye ci biir murit ak jullit yi nag mi ngi ci jagleel ab woote ñi nga xam ne ñooy ahlul quran ak ahlul qasaid, ñi gën a yëngu ci alquran ak xasida. Mi ngi leen di beral seen woote ngir ñu teew ci bis bi, jàng fi luñ mën ci alquran ak lu jiitu bis bi, jàng fi luñ mën ci xasida. Ni ko sëñ Cheikh Abdouloo waxee, xasida yi itam am na ci cir bu rëy ci bis bi, lu ko jiitu ak bis ci bis ba lépp. Mboolem turandooy soxna Faati Jeey, sëñ Taala mi ngi leen koy fàttali. Ñi nga xam ne dañoo tënk seen bopp ci li ñu wax daayira, mi ngi koy fàttali ñëpp, tàmbalee ko ci soxna Faati Ja moom sëriñ Bachiru, nga xam ne mu demee ba xaw a mage, dafa jël liggéey bi teg ko ci loxol soxna Faati Mbàkke moom Alxaaji Baara Falilu. Kon mi ngi sëñ Taala ngi koy soññ moom mook ña mu àndal daayira ba ñëpp. Soxna Faati moom sëriñ Abdullahi borom dër bi, sëñ bi mi ngi koy soññ di ko fàttali, ak soxna Faati Mbàkke moom sëriñ Moodu Roqaya, ak mbooleem ñi nga soxna Faati Diop moom sëriñ Masamba Diop Sam, ak di waa kër sëñ Masamba Diop, Ak mboolem daayira yi nga xam ne tënkuwuñu ci, maanaam duñu mën na naa wax ne duñu ay turandoo, tënkuwuñu foofu, waaye ay daayira yi lañu yuy liggéeyal Soxna Faty Dia. Buñ ca tuddee waa xur wi ci njiital Sëriñ Muudu Maamun Ka, daanaka mën naa yóbbaale dawaayir yooyu yëpp. Wàllu nguur gi, gouvernement bi, ñu ngi leen koy fàttali ak la cay seen wërteef ñu xam ko. Tàmbalee ko ci ñii ñu gën a jege, nga xam ne mooy meerub dëkk bi di Sëriñ Abdou Lahad Ka ak Sëriñ Cheikh Abdou Gaynde Fatma, ministre conseiller la, ak mbooleem ñi yor ndombay tànk ci dëkk bi ak ña ko yor ca Mbàkke ak ña ko yor ca Njaaréem, ba ca président de la République Macky Sall, mi ngi leen di fàttali bis bi. Ci bu ñuy tëj nag, ñu tëjee woo nag njabootu kër gi, ñax ñooy taalibey kër gi, te sëñ Moustapha ba wax ci seen tur léegi. Ñoom ñëpp sëñ baa ngi leen di soññu fu ñu mën a nekk ci séddalikoo ci ñeenti kër yi yëpp, ñu xam ne bés bi moom ñoo woote, ñoom la ñuy wuyu si itam. Nañu xam ne itam Soxna Faty Dia jenn jëmm la, kon këram genn kër rek lay mën a doon. Kon la fi nekkoon ci jamonoy kilifa yi, sëñ Talla nee na loolu rek mooy yóbbee tey, ñoo xam ne jenn jëmm la, njaboot gépp maase nañu tënku ci gannaawam, baat bi di benn. Kon daal sëñ Talla mi ngi woo ñëpp. Bés boobu moo kon at mu ne dañu koy jàpp ci 25 fan ci weeru Chaabaan wii di baraxlu. Ren muy tombeek bisub talaata, 29 ci weeru mars ci at mi ñu nekk di 2022.
Mu ne yoon waa ngi noonu rek. Mu ne yéen ku séddoo Soxna Faty Dia, mu ne jaratu la soññ. Mu ne xam ngeen Soxna Faty Dia. Kon na góorgóorlu leen baax.